Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Tribune yéene kaay bi dañu xamal ni journal yu bëri daal nañu dikk ak ñun nag ci convocation Lat Diop, ex DG bu LONASE, ak cas bi ni mu fa demee woon yëpp. Tribune yéene kaay bi dañu xamal leen di ki démb lañ ko jot a auditionné nag sa gendarmerie bu Kër Massar. Waaye gis nga moom Lat Diop, ginnaaw bañ ko auditionné ba noppi nag, daal nañ koy libéré, bàyyi ko mu ñibbi këram. Direct News daal nay dikk ak ñun nag si convocation Lat Diop bi nga xam ni ndikki démb nag la amoon sa gendarmerie bu Kër Massar. Lii yëpp nag mu ngi am nag gannaaw sortie médiatique bi nga xam ni Ibou Niang moo ko porte plainte, gannaaw ba mu waxee ne dafa yor milliard si këram. Yéegle kaay bi ñu xam ni kon koy Lat Diop, gannaaw bañ ko teewloo ba noppi nag sa gendarmerie ba nag, daal nañ koy libéré, bàyyi ko mu ñibbi këram. Waaye yemu sa de, Direct News nañu Lat Diop si boppam nag dina yóbbu ab citation directe ki nga xam ne mooy ki ko accusé rek, daal di gàll yi nga xam ne mooy ay tuuma si ndoddam. Ibou Dieng la de, Ibou Dieng la de, ndax fi mu ne nii da koo daal di diffamé. Waaye nag dina ko daal di plainte rek, toppeeku li nga xam ne mooy diffamation, dénonciation calomnieuse, mise en danger de la vie d'autrui. Waaw, ndax Ibou Dieng fi mu ne nii kàddu yi nga xam ne da koo jël gàll ko sama loos, ay tuuma kott la, dara amu si, dara du si dëgg. Libération yéen a kaay bi nañu kon kay boo bëggee dégg dëgg, moom Lat Diop, gannaaw bañ ko doon teewlu ndiki démb, daanaka audition ba mën na benn waxtu nag. Yégle kaay bi ñu xamal ni laataa sax moom ñu koy déglu, moom Lat Diop si boppam nag, enquêteurs yi daal nañuy auditionné nag ba noppi ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Dieng, moom mi nga xam ne moo indi ay tuuma gàll ko si loosam. Vox Populi dañu xamal nii gis nga ndiki démb sa gendarmerie bu Kër Massar, gannaaw nag bañ ko teewloo ba noppi, moom Lat Diop kon mujj naa ñibbi këram de. Waaye du sa yem, ndaxte Lat Diop nee na dafa bëgg a setal ab deram, ndax tuuma yi nga xam ni Ibrahima Dieng di ex DG du club football Guédiawaye FC bii mën la, gannaaw ba mu ko indilee ay tuuma gàll ko si loolu sam, Lat Diop nee na dinaa ko porter plainte, yóbbu ko ab citation directe ngir mu taxaw si kanamu tribunal bi tey leeral li nga xam ni moom la wax de. Ma ne la na indi preuve, su ko defee nag lépp mën a leer, ndaxte tuuma yi nga xam ne daal na koy gaali si sama loos, pour lan? Taman mi nga xam ne dama am ay njaboot, waay waay, pour lan muy saltel sama der te la muy wax dara du si dëgg? L'Observateur na ko loo si mënta dégg, jàppal ne mbirum justice ak coow lu Lat Diop bii, ma ne la lépp a ngi si biir journal bi. Te loo si xam ne coow li coowalu milliard la de, ndax ki ko tuuma dafa ne Lat Diop dafa denc milliard si këram. Waaye ginnaaw accusation ya, Lat Diop fi mu ne ni kon daal nay tontu lépp de, ba sax wax na ni dina ko daal di plainte ngir mu indi ay leeral si tuuma yi nga xam ni daal na koy gàll si loosam. Ñu jugee si gendarmerie bu Kër Massar ak coowu Lat Diop bii, tey dikk nag si pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale. Si du Quotidien daal na siy dikk de, Le Soleil tamit daal na siy dikk. Le Soleil national yi ñu xamal ni gis nga modification règlement intérieur bu Assemblée nationale, kon kay fi mu ne nii jéego ya, étape de procédure ya ba ngay dem rek, ndaxte ginnaaw 2 fan nag ñoom président groupe parlementaire yi daal nañu daje sa duwaanu Saly de ngir waxtaanee ana yéen jéego la ñu mën a jël nag ngir indi ay coppite si règlement intérieur bu Assemblée nationale bii. Waaye bu ko defee nag premier ministre Ousmane Sonko mënu ñëw taxaw nag si kanam Assemblée nationale bi ngir amal DPGM. Lii moo sabab nag li nga xam ne mooy réunion yi de. Yëgle kaay bi ñu xam ne kon koy réunion bi nag daal nay tàbbi géej, te gis nga ndiki tey jii daañu jébbal nag lépp loo xam ne waxtaanee nañ ko ki nga xam ne mooy président Amadou Mame Diop de. Yëgle kaay bi nañu kon koy gis nga fu ñu jëm nii, boo moytulee mën na neex, ndaxte waxtaanee nañu nag lépp nag si naka la ñu mën a def ngir indi ay coppite si règlement intérieur si Assemblée nationale bii. Si du Quotidien ñu xamal nii kon kay gaañaa ngay accélérer la cadence waa Assemblée nationale, ndax groupe de travail yi nga xam ni représentant wu trois pôles parlementaires ak représentant député yi nga xam ne ay député non inscrits la ñu de, te teewee woon nag li nga xam ni mooy réunion yañ doon amal sa duwaanu Saly le 22 bi ak le 23 juillet, mën na la ngir xool naka la ñuy def ngir réactualiser nag li nga xam ne mooy règlement wu Assemblée nationale bi de. Yéegle kaay bi ñu xam ne kon dikk tey jii daañu jébbal lépp nag sa loxo président Assemblée nationale bi di Amadou Mame Diop. Tribune yéen kaay bi daal nañ dikk ak ñun nag si chômage bu métti bi nga xam ne kon fi mu ne nii ñoom chômeurs yi dañoo mer bu futt, ndaxte ñoom ambulant yi ba si Jakarta maan yi kon koy fi mu ne nii amul dara loo xam ne neex na leen nag si ñàkkum xëy bii nga xam ne fekk nañ ko fi si réew mi. Yéegle kaay bi nga xam ne kon kay fi mu ne nii ñoom régime Diomaye bi dañoo mer de, kontaanuñ de, ndax fi mu ne nii lépp daal nañ koy jël xëpp ko ki nga xam ne mooy Macky Sall rek. Dama la Macky Sall bi nga xam ni luy njiig njaag, gaay nee nañ moom mooy njaag de si ñàkkum xëy ndaw ñi nga xam ni lépp nag moom la, ndaxte régime Diomaye bi lu ñu xam la mooy bu fekkee ne secteur informel bi doxul, waay waay waay, économie bi, koom-koom bi mënul fa dara. Nañ waxante dëgg, il faut que nag ñu waxante dëgg, secteur informel bi si boppam gars yi dañ koo caaxaanee woon de. Xanaa nag ñu jël suñu matukaay rek. Waaw, lii mooy dëgg. Bés bi le jour daal di dikkal ñun nag ci tekki tekkaaral bi nga xam ne Amadou Ba daal na koy wane nag. Boobu ba léegi Amadou Ba na tekki, boobu ba léegi Amadou Ba na pat, kenn xamul si lu mu nekk, kenn xamul war a tekki tekkaaram bii. Bés bi le jour nag boo bëggee dégg dëgg ab jeune la nag, waaye gis nga moom Mamadou Ibra Kane, kon boo bëggee dégg dëgg mu ngay invité nag ngir wax ak ñi nga xam ne mooy sénégalais. Mamadou Ibra Kane ne gis nga c'est le moment ou jamais de. Waaw, na leer. Abdou Latif Coulibaly, Alioune Sall ak ñeneen ak ñeneen, kon fi mu ne nii seen tekki tekkaaral bii du dara lu dul xaar li nga xam ni rek mooy Ancien premier ministre bi di Amadou Ba pare si li nga xam ne mooy yëf yi rek, ndax tekki tekkaaram bi gars yi ba tey comprendre aguñ. Source à quotidien du ñu xamal nii gis nga ñi ñàkkoon seen bakkan si événement yi amoon si nguuru Macky Sall ak ñi nga xam ne dañoo disparaître woon. Yéegle kaay bi ñu xamal ni kon kay ñoom waa Nations Unies daal lañ leen di saisir nag ngir ñu wax tey ardu nu mu gën a gaawee si li fi xewoon de, ndax waa collectif des victimes bu ex président de la République Macky Sall ndiki démb la ñu saisir nag sa haut commissaire des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest, maanaam ngir ñu dugal seen loxo nag si ñaaw téef yi nga xam ne si événement mars 2021 la amoon de ba si 2023 jàpp 2024, te lépp xewee woon nag si régime Macky Sall bii. Yoor yoor bi quotidien nag daal lay dikk ak ñun nag ci l'affaire Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias de, ndax moom Barthélémy Dias dañ koo daanoon nag lu toll nag si 6 weer yoo xam ne décision bu Cour suprême moo ko jëloon, ñu daal di koy daan ferme nag. Waaw, ndax Barth dafa defoon appel, ñu daan ko appel, ñu dem Cour suprême, Cour suprême daan ko 6 mois. Yégle kaay bi ñoo xam ne ni kon kay man la autorité yu yees yi lan la ñuy xaar ngir déchoir mooy mandat bu Barthélémy Dias de, moo xam mandat député bi ak mandat maire bi de. Est-ce que yégle kaay bi ne gis nga bu fekkee ne mairie bi nag, article 135 bu code général des collectivités territoriales moo wax ne bu fekkee ne ab maire wala bu nekk sax ab conseil municipal, loo si mënta doon, bu fekkee ne dañ laa condamné daan pour crime, man la dañ laa war a dàq, wàccee la. Lii mooy dëgg, loolu yoon la. Waaye gis nga bu fekkee ab député la, article 51 du règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ne bépp député boo xam ne dañ laa daan nag ab condamnation pénale définitive, man la dañ laa war a rajee, dàq la nag ci li nga xam ne mooy li si député yi bu Assemblée nationale de, si sàkku teefu nag ministre de la Justice. Kon kay autorité yi bees yi lan la ñuy xaar ngir jublu si liggéey bi rek, daal di jublu si kaw Barthélémy Toye Dias mii? Ñu jeexalee ko ak Libération yéene kaay bi dikk ak ñun si tooxi doona bi nga xam ne ni ki démb lañ ko gis de. Ay Yàlla, sa duwaanu Thiaroye sur Mer, quartier bu ñuy wax Santhiaba, yéegle kaay bi ñu xamal ni ñetti gone tout tànk ndeysaan, ñaari góor ak benn jigéen. Xoolal lii métti na. La ñu fekk nag ñu faatu ñàkk seen bakkan fa yàllaaw sa benn oto bu pande. Yéegle kaay bi ñu xamal ni gis nga enquête yu njëkk yi nag daal nay génn de. Ctt ñetti gone tout tànk ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñett ñëpp ñu faatu ci ab oto boo xam ne dafa faan. Pour lan? Les Échos yéene kaay yi ñu xamal ni kon kay gis nga ñoom gone ya ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp nag ñi am 4 jàpp 5 at la ñu fekk ñu faatu ci ab oto boo xam ne dañuy wax dafa pande, ñoom ñëpp nag ñu faatu. Yéegle kaay bi ñu xam ne gis nga waa police scientifique fi mu ne nii ñu ngi sa mbir ma de, te nag li si yéema te doy waar mooy amul benn trace de blessure, kenn si ñoom gone gaañu wu si, kenn amul gaañu gaañu nii violence physique, maanaam ñu bamtee leen ba nga sentir ne daal lii ab loxo mu ngi si. Waa lii moo doy waar. Yéegle kaay bi ñu xam ne kon kay gis nga nii borom oto ba ak vigile parking bi nga xam ne foofu la oto bi nekkoon, kon fi mu ne nii gars yi jàpp nañ leen ngir auditionné leen de, xool ba xam ndax lii naka la fa demee. En tout cas doy na waar de. Xale yi, yal na leen Yàlla xare àjjana rek, seen famille ak i seeni njaboot, Yàlla may leen xooñu muñ, ndaxte lii métti na ba fu mu métti yam. Ay tout tànk, ay gone, ñoom ñett ñëpp ñu bokk, ñu xëy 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 gis leen ñu faatu ci ab oto bu paan. Ah, yéeme na de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.